Assalamu alaikum chers frères et sœurs. Si vous désirez recevoir les nafilas du jour et suivre toutes les émissions proposées par Diawartoulah TV, abonnez-vous à la chaîne. Pour vous abonner, c'est très simple. Tout d'abord, sélectionnez l'icône ci-dessous. Et enfin, sélectionnez la cloche à droite afin de recevoir une notification à chaque nouvelle vidéo partagée par la chaîne. En vous remerciant et en espérant vous voir bientôt sur la chaîne Diawartoulah TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jii seen chaîne Diawartoulah TV dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi muy faral di amal ay bés yu ne ci weeru koor bi, muy seen émission naafila bés bi ak bayitu bés bi. Tey jii guddi 12 fan ci weeru koor gi, naafila giñ tibbee ci téereb Sëriñ Shuaybu boobu di Xurratul Ayn, ñu ngi dëppoog 10 rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon, jàng suratul ixlaas juróom benn yoon. Kon loolu mooy naafila gi tey. 10 rakkaa lay doon, rakkaa bu ci nekk benn fatiha ak suratul ixlaas juróom benn yoon. Ñu ngi ko tibbee ci téereb Sëriñ Shuayb boobu ñuy wax Xurratul Ayn. Sëriñ Shuayb mi ngi wax ne képp ku def loolu, ku def naafila googu, dees na ko ci utal ci aljana 8000 soxna. Nee na ku def loolu dees na ko ci utal ci aljana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandooy yonente ba sallallahu alayhi wa sallam bu keroog bés penc ba. Te mel na ne ku jàng Tawraat ak injil ak zabuur ak furxaan. Te tamit dees na ko jéggal bàkkaar yépp lu mu bari bari, donte ne tolloon na comme duusu géej, maanaam donte ne tolloon na ay vague. Te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at, maanaam dana mel ne ku jaamu Yàlla 70 at, 70 ans. Nee na mel na ne ku goreel 1000 jaam, te bus penc ba dees na ko rammuloo lu ko soob. Maanaam bésu penc ba sunu boroom dana ko may mu ramm lu ko soob ci ñu naroon a dem safara, te dina tàbbi aljanna te deesu ko xisaab. Maanaam keroog bés penc ba sunu boroom dana ko may mu mën a ramm ñu ko soob ci ñi nga xamante ne dañoo waroon a texe di, maanaam dem ca safaan ba muy safara. Te tamit dees na ko tàbbal aljanna bi duuni xisaab. Yàlla nañu ko sunu boroom defal ñun ñëpp ci barkeb weer wu tedd bi ñu nekk, amiin. Kon tey seen njàngale bés bi ñu ngi ko tibbee ba léegi ci téere boobu di Masaalikul Jinaan, muy wax ba léegi ci njëriñal koor. Muy wax ne foofee ca aljanna am na fa bunt boo xamante ne deesu ci tàbbi lu dul ña doon woor. Maanaam aljanna daal am na bunt boo xamante ne moom ñi ngi ko jagleel mooy ña doon woor, ñoom dong lañ ko jagleel. Sëñ bi di wax ne li anna fil jannati baaban laa yaxibu fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Kon tey loolu moo doon seen émission naafila bés bi ak bayitu bés bi, ngeen ci doon ànd ak seen chaîne Diawartoulah TV. Di ñaan Yàlla sunu boroom defal ñu dégg ak topp, te nangul ñu sunu koor, jéggal ñu ci mboolem sunuy bàkkaar, te defal ñu ci yërmande ak njéggal.
Te goreel ñu ci safara ñun ñëpp. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جاوبت